Ayca mbokk yi, xarit yi, ñoo ngi amaan mbégte kontaan te jàkkaarloo yoon ci site bu mag bi di Lutte Motivation. Tey nag ñu seet si un très grand champion, seet si ndaanaan, seet si kenn koo xamante ne à chaque fois bu duggee ci géew day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Démb nag mu amoon combat bu spécial ci diggante ak ki nga xamante ni mooy Pokola Balde. Gis ngeen lu fa xew, waaye di ko encouragé, di félicité ki nga xamante ne mooy Pokola. Démb bëri nañ combat bu neex, combat bu spécial, amateur yi kontaan. Mbokk yi, moom laa seet si muy Gackou 2. Ñu fas yéene waxtaan ci li nga xamante ne mooy làmb ji. Dama koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee ñu woowee li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Gackou le grand champion, maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar. Lay nuyu, di nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu Géejawaay gi yëpp, di nuyu waa Pikine, Wakhinane, Thiaroye, Tali Bees, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu waa koñ bi, waa Cité Barak, di nuyu sunu waa koñ gi yëpp, waa Géejawaay gi yëpp, maa leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu encadrement staff bi nga xam ne ñoo ma doon jàppale si combat bi ñëpp, maa leen nuyu ñoom ñëpp, waaw.
Gackou, yaa ngi dal wala?
Waaw, gis nga, maa ngi nii relax, toog sama koñ di naan café comme fi may toog nii rek, waaw.
Nan nga yeewoo?
Ah, nelaw ba doyal ak yeewu. Waaw, ndekki ba suur.
Ak mbégte wala?
Ah waaw, ak mbégte, ndax xam naa ne làmb moom li ma si def, li ma def tey jii nii, mënu maa def lu raw loolu. Du mën a waaji bëri nañ ba egg suuf, arbitre di àtte, dem xool seen VAR 15 secondes, kenn xamul fan lañ gisee kii, benn côté lañ xool ba xooluñu beneen angle, xoo gisuma fu ma daanoo, ñu dem joxe victoire, loolu mënoo si dara.
Mais gis nañ ne après nga ñëw ci plateau bi ne nangu nga def ko quatre appuis.
Waaw.
Boo ñëwaatee wax li.
Ndax xamala moo tax bi ma toogee si plateau Bantamba TV laa toog, yaakaar naa wax loolu. Angle bi ñu ma wan mooy angle bële. Doo gis beneen angle bi, benn angle kese lañ ma wan. Léegi man sportif laa. Man bu ma li ma gis, bu ma gisee ni damaa daanu rek, damay nangu. Mais biñ ma wanaatee image yi, sànq lañ ma wanaan image yi, envoyé ma lépp, image yeeg vidéo gi yëpp, beneen angle bi. Ma gis ni sama loxo droite bi ba léegi laalu suuf. Bi may wàcce sama loxo bi, sama tànk bi jug na. Defuma quatre appuis ba léegi.
Kon leerul daal.
Defuma quatre appuis moom, loolu kay leer na nañ.
Bu ma la déggee, dafa mel ni Gackou dafay pare pour dugal li nga xamante ne mooy recours.
Ah si, loolu moom mun bu ma ko bëggul sax, ñi ma kii, ñi ma sama staff, ñi ma nekkal, ñoom dañ koy def. Waaw.
Am na solo. Laataa ñuy gën a xucc ci li nga xamante ne mooy làmb ji, gis nañ démb bu nga dugg see si stade bi, stade bi yëngu na lool. Ndax lool lu fa amoon démb, supporters yi ak mobilisation bi nga xamante ne gis nañ ko ci li nga xamante ne mooy stade bi, xaaroon nga ko démb?
Si, xaaroon naa wa. Non, gars yi, boo nekkee jàmbaar, nekk bañkat, nekk guerrier, dañ lay topp. Gars yi dañoo génn pour topp seen doom, topp seen frère, supporter ko. Géejawaay gi yëpp a génn, Pikine génn, ñëpp dañoo génn ci combat bi. Looloo tax stade mel ni mu mel. Looloo tax.
Mais gars yi nee nañ bàqu mu nga bàqu.
Waaw, mais dañoo ambiance rek, bàq bi répété wuñ ko sax.
Dégg naa préparé woo ko loolu.
Non, répété wu ma ko sax, wóor naa la, dañoo ambiance rek. Xam nga dañoo dégg ba pare, xam nga ñi ñun ñëppay nekk chaque jour.
Dëgg la.
Xam nga te sama géwal Aziz moom dañoo xam nga géwal la may géwal, dañoo déggante rek. Ambiance tuuti rek noonu yëngal.
Mais loolu garaaw na de.
Bi ma déggee clavier rek laa xam ne tey bu ñu ambiance day neex.
Mais boo ko répété woon, nu muy demee?
Bu ma répété woon kon stade bi day wàcc. Répété wuñ dara. Wóor naa la.
Mais léeg-léeg boo dugg see stade, dégg booy di yuux sa tur di la wëyal, yooyu lan lay def moment yooyu noonu?
Non, loolu da lay motiver, loolu da lay xabtal, loolu da lay yëngal, da ngay gën a kii, sa yaram day gën a tàng. Waaw, boo nekkoon 10 50 ngay nekk. Supporter day yëg, day yokk mbër kii courage.
Kon supporter am na wàll ci mbërëm.
Bu bëri, bu bëri. Waaw, bëri na ñoo xam ne amuñu fit de.
Mais mos ngaa bëree?
Amuñu fit, mais seen supporter ñoo leen di yokk fit rek.
Mais mos ngaa bëree sentir li nga xamante ne mooy ñàkk présence supporter yi?
Xanaa benn combat boo xam ne damaa amoon dese. Waaw, combat boobu nar ma ko woon bëri ji sax. Yàgg na, mais boobu yóbbu ma supporter, yóbbu ma dara, damaa dem rek dem bëri ji, waaw.
Am na solo. Ñu ñëw ci làmb ji. Dama jëlee woon Pokola laata seen làmb ñi ngeen koy jëflante yéen ñaar.
Ma ne ko bis boo recevoir coup Gackou, naka la nar a demee? Mu ne ma loolu mis naa ko. Démb ñu gis démb da nga indi xeex bu sax, xeex bu jaar yoon, donte sax am na lu fa xew nga daanu, mais xeex bi teg nga ko ci yoon.
Waaw, mais ne waxoon naa ko, nee naa ko deni moom waxoon na ay coup, sama coup de kiiwul quoi, du kiiwul, saful, du ko wàññi dara, ndax moom la loxoom diis. Mu ne da koo doon loxo bu diis. Ma ne ko, ma waatal ko ni ko bis bu ma la dóoree di nga xam ne ñi la daan dóor ak kii bokkul.
Kon yëpp loolu yëpp da nga ko doon bëriwaale.
Non, wax naa bëri la, fàtte naa ko de, bëriwaale wu ma ko sax, mais dama ko wax rek naturellement la. Dama ne ko ñi nga rek bu ma la dóoree di nga xam ne ñi la daan dóor ak ki la dóor bokkul. Man bu ma la dóoree di bu ma la boo daanuwul tamit di nga tey, di nga toj, di nga nàcc.
Mais moom doon wax kanam gi bëggu ci dara.
Waaw, mais noonu la, champion la, dafa ñeme.
Dëgg la.
Ñeme na de, champion la de. Waaye man bu ma la bu boo ma joxee sa kanam, bu ma def si li ma bëgg a def, say mbokk dinañ kii de.
Mais Gackou, yan moment nga ci gis ni wala nga jàpp ni yow combat ba waroon naa mën a jeex bu yàgg?
Combat bi jeexoon na. Combat bi nee naa la nii naay bi rek moo tax mu demee nii. Mu bëri coow sax, ñu naan ay daan, ñu naan man daan naa wala daanu ma, affaire yooyu di kii. Yàqamtiwu ma. Du yàqamti. Xam nga lan moo fa am? Daa niin.
Dafa niin.
Mais loolu man dama koy man bu ma la waree noonu dama lay jàpp daan la.
Dëgg la.
Du ma la téye naan damay xaar ak yooyu, dama lay daan. Dama ko wóor nomba muy def rotation du tourner pour rëcc. Ma koy paqueté. Samay loxo ratax wàcc. Mais bu fekkul woon ni loxo yi, bu fekkul woon tànk pooji niin, sama loxo bu retaxul dama koy paqueté.
Dëgg la. Mais gis nañ ba tey bu mu la fàq nga wàcc ci suuf, gis nañ ba tey bàyyi woo, moo ngi xool na la lay daanalee.
Waaw.
Mais nangu woo, yaa ngi résister.
Non, xam naa ne daanu ma.
Mais yooyu moment lan moo nekkoon sa bopp?
Non, man rëcc rek, dama doon rëcc. Man dama doon rëcc, mais nit bu ñu la jekkoo da ngay fexee rëcc.
Dëgg la.
Mais man xam naa ne daanu ma ba léegi.
Mais yow da nga doon xalaat entraînement yi nga doon daj wala?
Ah non, da ngay fexe pour rëcc foofu moom sa xel moom du dem si entraînement ak ay kii, da ngay fexe pour rëcc, sa xel mi fu foo rëccee si biir bëre bi lay nekk.
Loolu jàmbaar la wala?
Waaw, mais jàmbaar la. Ñun dañu ñun duñu ay yaafus, ñun jom la ñuy bëree, fu la fit ak fayda moom la ñuy bëree.
Mais assistance Balla Gaye numéro 2 démb nan nga ko gisee ak waa Guédiawaye, ku si mel ni Lirou, Fils de Balla, Lamine et cetera, seen taxawaay mbëru Guédiawaye?
Ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na trop. Seen taxawaay noonu la ñu war a taxawee. Ñoom ñëpp ku si am bis damay taxaw.
Dëgg la.
Ñooñu ñëpp ku si am bis damay taxaw. Liñ def loolu la ñu war a def. Fils de Balla, Balla Gaye 2, ñoom ñëpp. Lirou Diane ñoo ngi koy sant bu baax, suñu grand bu baax la. Xam nga sama grand bu baax la Lirou Diane. Kooku ñoo ngi koy sant bu baax a baax, suñu lépp la, su mooy monument Guédiawaye.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu la ñuy xaar ci Balla Gaye. Man loolu la ñuy xaar ci Balla Gaye, mbër yi am combat mu ñëw.
Waaw, loolu lañ xaar ci moom. Moom bu amee combat dañ ciy daj ay coono, dañuy ànd ak moom préparation ba commencement ba fin. Làmb ji ñëw ñu ànd ak moom commencement ba fin. Teg suñu baxan ba mu jeex. Waaw.
Mais Lirou dégg nañ tamit moom muy kaas bu làmb jeex mun a daanu woo.
Non, daanu ma, loolu kay loolu àdduna xam nañ ko. Daanu ma, ñoom kay.
Gars yi di wax mu naan leen
VAR bi de ñun doon réclamer VAR, ñu indi VAR léegi bëgg a abrégé VAR bi.
Kon VAR bi dafa xaw a des.
VAR kenn du ko abrégé. Da ngay xool ba mu leer, angle yëpp nga war a xool.
Dëgg la.
VAR da ngay xool angle yëpp, mais doo xool benn angle la gis kii rek ni non. VAR da ngay xool angle bi, angle bee, angle bee, nga xam nga xool ba mu leer, nga soo ko joxe verdict.
Dëgg la.
Ndax football sax da ngay gis benn bii wala benn action am bu penalty wala dara, ñu VAR bi day jël 5 minutes. Léegi nag la moo tax làmb ji ñuy VAR ba pare bëgg a yàqamtee ñibbi, yàqamti boo ko fay seeni kii rek, caméra rek, fay jël seeni télé rek, bëgg a ñibbi noonu.
Kon VAR bi daal commencé naa indi problème.
Non, c'est mënuñoo indi VAR ba pare bëgg a yàqamte de, dañuy jël seen temps di xool ba mu leer. Ba indi VAR ba pare, gars yi commencé continuer di def ay erreur, di def ay recours. VAR bu xasee ba am recours sax waratul am.
Kon da ngay dëggal yenn nit ñi lu ñuy wax, ñu ne léeg-léeg CNG dañuy appliquer benn affaire mais du am continuité.
Waaw, mais xam nga la may problème bi, gestion ba nañ koy yoree. Dañuy def benn affaire mais nañ ko yorin ba moo dul jaar yoon. VAR bii nañuy jël seeni seen nañ jël seeni temps.
Di xool angle yëpp làmb. Buñ naan si fii am na wala amul, da ngay xool angle bi, xool angle bee, xool fee, xool fii, ñeenti côté yëpp ngay xool. Ñoom nañu yor ay caméra yu doy nag. Ñoom jëlu ñoo yor benn caméra, nañ yor caméra yu doy. Angle, ñeenti angle yëpp ñu yor fa caméra. Nga xam ne bu kii bi ñëwee ñu xool côté yëpp ba mu leer, ñu soog a joxe victoire.
Am na solo. Bu ñu nee Gàkku ne mën bëreem, bu ñu nee Gàkku wax mën xeexam, mais léeg-léeg booy toog di dégg ay nit ne Gàkku mënul bëree, yooyu lan la lay def?
Non, loolu moom du ma ci tontu. Man ku ma wax mënuma bëre, day ree, dama lay reetaan. Ku wax mënuma bëre moom, dama lay reetaan. Loolu man xam naa sama bopp, te ñi may bëreel tamit xam nañ ni mën naa bëre. Loolu moom jarul wax. Waaw.
À chaque fois lan moo tax ngay favoriser li nga xamante ne mooy xeex?
Non, man damay xeex di bëre. Man damay xeex, damay bëre.
Mais say dernier combat dañuy gis da ngay xeex lu bëri.
Waaw, mais xeex bi moo ko laaj, làmb yee ko laaj rek, combat yee ko laaj. Ñi ma bëreel ñoo taxaw pour dëggal seen bopp rek, ma xeex ak ñoom.
Kon ñoom stratégie yu ñu indi bëri lay doon.
Moo en tout cas daal, ku si taxaw pour xeex ñu xeex, ku si ñëw pour bëre ñu bëre.
Ma adversaire yi duñ la daw comme ni ngay xeexee nii?
Ah, adversaire yi yàgg dañoo daw. Ñoon ñi ma bëri, ñi ma war a bëreel, bëree gu ma ak ñoom di.
Te combat bi métti rek ngay bëre. Ay combat jànk rek.
Yàgg nañoo daw di. Ñi ma war a bëreel, bëree gu ma ak ñoom de.
Dëgg la.
Waaw.
Ban jàngat nga am ci li nga xamante ne moom la yaay Pokola wax ne Balla Gaye 2 gis nañ ko mu jàppale ki nga xamante ni mooy Gàkku, te ñoom yàgg nañ taxaw ki nga xamante ni mooy Balla Gaye 2 bu amee làmb yooyu? Normalement Balla Gaye Gàkku la war a jàppale parce que moom la nekkal. Yooyu nan ko gisee?
Waaw, wax nga wax ci yow koy tontu nga ko.
Waaw.
Balla Gaye bu ma jàppale woon, kan lay jàppale? Pokola. Balla Gaye bu jàppalee Pokola dootu ko defeti. Loolu Balla Gaye sama mag la, sama xarit la. Balla Gaye bi ñuy nekk école lutte Balla Gaye, ñu man ma toll nii, ah, di ko topp mbapat, di fu mbapat di ko topp. Fu muy dem ay mbapat, ñun Père Balla fii lañ daan jóge, fii ñuy jël ay kii di dem, ñu jël super di dem ay parcelle ba Père Birahim Ndiaye, ay jàmm gën fu nekk ñu koy topp. Ah, ñun ñu ma nekk si école bi, yaroo fi ba toll ni ma toll, moom mu defee lépp si école bi, ñu bokk lépp, ma koy muy bëree, ñu si daj ay coono. Moom bu jàpp loolu ay wax bu yàqu la sax, kooku sax waruma ko tontu si loolu. Ah, loolu jaru, loolu jax jarul tontu. Loolu ay loolu moom waxi dof la.
Am na solo. Dama ñëw sama Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar. Jëlal ma ko seex. Maa ngi lay ziar.
Maa lay ziar baax tey, alhamdulilah kay.
Si loo ne?
Sant bu baax.
Mais démb looy kaas?
Ban heure?
Démb.
Ban kii la? Ban instant?
Xam nga lu ma lay wax.
Démb waaw.
Waaw, daanu ngeen wala?
Kañ la? Non, daanuñ. Boobu VAR bi laa doon wax. Waaw. Li gars yi wax rek.
Def ci làmb ji te defoo leen.
Dara. Dara, pare nañ fépp. Démb moom comme ni ñu def rek, dóor ba mu dee rek. Waaw, dóor ba mu dee rek, mais Du dóor mu daanu, bu doon dóor mu daanu ki dóor na ko ay 10 coups 11 ans fayiwul, waa ji fayiwul.
Dóor mu daanu ngeen indi woon.
Te wax na lu nekk, mais moom jàmbaar la. Waaw, ñu ngi koy bëggee waa Pikine yëpp. Waaw, mais en tout cas làmba ngi noonu daal, mais waa CNG, VAR yi, affaire yooyu nañ ci jugaat daal, ñu xoolaat ko bu baax, xoolaat arbitre yi.
Ëllëgu Gàkku 2 ci làmb.
Ëllëg Gàkku 2, mbër yu mag yi, mbër yu mag yi. Gàkku mënul am fi mu ne nii 17 combats, daan yii si ëpp, daan yëpp. Gis nga ay defeti Gàkku nii la, ay daan naag daanuwul. Gàkkoo daan waaye kee lañ jox victoire, yooyu rek ngay dégg ci ay defeti Gàkku. Bis yaa ngi dégg, loolu dafa war a dakk. Nañ ko jox mbër mu mag mu ko mën a daan wëlbët gàng. Bu fekkee dañoo bëgg mu daanu, dañ ko jox ku mbër mu mag mu daanu, voilà.
Am na solo, maa lay kontaan.
Mais ñi ngi sant bu baax ñi nga xam ne jàpp nañ ci làmb ji yëpp. Sant waa àll bi, waa Jokkulu jëwrin gi ñu dëkk, waa Ndok Saare, ah, waa Canaba, waa Touba. Di sant waa Sénégal gépp, waa Fuuta comme moom Sira Bari, sant waa Fuuta gépp ak li ko wër. Waaw, di sant ñëpp, Sénégal gépp ñu ngi leen di sant. Su ma limee mën naa juum, mais ñu ngi sant ñëpp, surtout Mbacke Mbacke yi. Waaw, ay kilifa yu bari dañoo nekk si ginnaaw Gàkku di ko ñaanal. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér. Baak Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf, maa lay ziar.
Maa ngi doon ziar.
Am nga jàmm?
Sant bu baax.
Tey ñu seet sa mbër Gàkku. Loo ñu mën a wax ci mbër mi ak démb nan nga gisee li nga xamante ne mooy làmb ji?
Làmb ji neex na ah. Waaye Gàkku moom, wax dëgg Yàlla, champion la quoi. Ñaari xale la doon bëree. Voilà, làmb ji jeex na, jeex na.
Tey ñu gis mu wax ni moom deful li nga xamante ne mooy quatre appuis.
Am na lu ko yoon may, day def li nga xamante ni mooy recours. Yooyu nan koo gisee?
Waaw, loolu maanaam bi mu toogee ci plateau bi, maanaam phase bi ñu ko wan, doo gis beneen phase bi, da ngay d'accord ne def nga quatre appuis, voilà. Mais boo xoolee beneen phase bi, loxoom bi mu ngi ci kaw ngemb li, mu ngi ci kaw ngemb li. Benn def na trois appuis, mais beneen loxo mu ngi ci kaw ngemb li, voilà.
Am na solo. Maa ngi lay kontaan.
May kontaan, mais di ñaanal combat le 5 bi. Ama Baldé, di ko ñaanal ndam.
Ama Baldé.
Waaw.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal ndam bu baax, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Am na solo.
Ñu ko baax la.
Gackou, lan lañ mën a xaar ci yow yeneen làmb yi nga xamante ne moo ngi ñëw sa kanam?
Yokk cere doolu ñeex rek. Incha Allah. Dañuy yokk cere doolu ñeex. Li ñu daan def benn, dinañ ko yokk def ko ñaar wala ñett. Xam nga, mobilisation, entraînement ci lépp. Waaw.
Comme mën nañ xaar li ngay bëree nii, après nga bëree lu ko raw si yeneen combat yi nga.
Non, waaw, mais ça dépend si adversaire bi rek. Bu yombee rek ñu yombal ko. Ñu gaawal ko rek, abrégé ko. Bu fekkee dafa day résister, ñu kii rek, ñu cons ko rek, amul problème. Waaw.
Fu may jeexalee yow mooy Géejawaay, mburu Géejawaay 100% bi. Gis nañ ki nga xamante ne mooy Mathieu am na combat le 12, ki nga xamante ni tamit mooy Thiatou Daouda Fall. Lan nga leen wax seen làmb ak ndigal? Waaw, seen làmb yi nga xamante ne moom la ñu war a bëree le 12 en tant que doomu Géejawaay.
Di leen ñaanal ndam, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam. Thiat Daouda Fall, Ndigal, Marley, ah, ak Mathia, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal le 12 Yàlla may leen ndam. Ak keneen képp ku am combat Guédiawaye, yàlla na la Yàlla may ndam. Lac de Guiers 2, maa ngi koy ñaanal mu daan Siteu jël bu rëy. Alioune Seye 2, maa ngi koy ñaanal. Combat yi dafa tegle. Le 12, le 19, le 25. Ñii bu ñu bëree le 12, dimanche bi si topp le 19 Lac de Guiers, ba si toppaat le 25 Alioune Seye. Alioune Seye moom mention spéciale. Kooku dañ koy ñaanal bu baax a baax. Ñoom ñëpp dañ ñu ngi leen di ñaanal ndam. Waaw, waa Guédiawaye yëpp ku si bëri Yàlla na Yàlla may ndam.
Am na solo. Lan ngay tàggatoo ak mbokk internet?
Waaw, di tàggu, di tàggatoo, di sant ñi nga xam ne ñëpp jàpp nañ si làmb ji. Gars yi jàpp nañ si làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Ku si mel ni Modou Gueye jàpp nañ si combat bi, jàpp nañ si làmb ji, may nañu xaalis, jàppale nañu. Aline Mbaye, Mbaye Fall, Mbaye Fall bu Modou Gueye, xam nga, Fara Ndaw, Alaaji Fall, xam nga, Aziz Ndiaye, Baye Ale, di gërëm Balla Gaye 2, di gërëm Arona Niang, di gërëm Ibou Dieng, di gërëm Masek, ah, di gërëm ñi nga xam ne jël nañ seen alal ñi ak ñi nga xam ne jël nañ seen temps, ah, ñii seen doole, ñii seen xam-xam, ñëpp maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, gis nañ taxawaay bi, kontaan nañ si ñëpp. Waaw, di leen gërëm yéen tamit waa Lutte Motivation, di leen di rafetlu seen liggéey, di leen wax ca kaw ca kanam. Waaw, jaajëf.
Aca, moo ngi noonu, am na solo bu baax a baax. Ñu ngi koy kontaanee moom Gackou, champion la, ndaanaan la. Nee naa la à chaque fois bu duggee ci géew day jëmbal li nga xamante ne mooy fulla ak fayda. Waaye de profité rek di nuyu ki nga xamante ni mooy Max VIP, maa ngi koy souhaité happy birthday to you, di ko wax mu dund lu bëree bëri, kooku frère la. Di wax seen émission, xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.